Ci ñu ne Pape Cheikh, am na ñaari nouvelle plainte yoo xamante ni mu nga jëm ci Division spéciale de la cybercriminalité. Kon jàppal ni moom leader bu Taxawu, Khalifa Sall, daal na déposé ab plainte contre ki nga xamante ni si moom mi le moo di Idy missionnaire. Moom le la mu koy toppee, Cheikh, bokk na diffusion de contre vérité le visant directement ci la nga moo nekk mbirum borom ñaata. Parce que aussi tamit, Cheikh, gars yi ci boppam ñoom dañuy nekk ci gars yi ñoom dañuy nekk seen live TikTok yi di accuser nit ñi ay borom ñaari tur. Je sais pas nag est-ce qu'ils ont des preuves, lan moo waral ñu leen di wax loolu, wala tax ñu tudd, c'est la grande question. Parce que tamit yaa ngi dégg ba léegi ñu naan affaire yi am na ay autorités, am na ay politiciens, am na nangam ak nangam. Xamuñu nag ba xam dëgg la ou pas, mais muy ñoom ci seen live lay nekk di wax seen ay wax. J'espère ne képp ku ci tudd nag, bu fekkente ni si yow li ñu lay tuddee nii takkew ci laale, il faut porter plainte, parce que l'affaire là, c'est du sérieux. Kon Khalifa porte na plainte pour moom Idy moom mu nekk frère de Mollah Morgun, si je me trompe pas. Beneen bi des muy le directeur général de la RTS, Pape Alé Niang, moom tamit dafa visa plainte jëmale ko ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax pour les mêmes motifs, mu nekk diffamation et diffusion de fausses nouvelles. Alors Cheikh, Karim moom ku ne xam na sa position ci mbir mi. Et depuis lors bi ñu gisee ki nga xamante ne si moom moo nekk Pape Birame Bigué Ndiaye demoon RTS, ba léegi nii biñ ko inculpé, bàyyi ko mu dem ñibbi, ba léegi Karim bokk na ci ñuy xeex pour ni moom waratul liggéey biir RTS, ndax boroom ñaari tur yi noonu la ko jàppee ba léegi nii. Donte ni test nañ ko, amut li nga xamante ni si moom moo daan nekk VIH sida. Alors Cheikh, lii naka nga ko mën a jàngate? Mooy sànq ma wax rek ni la parfois nit na ci wax loo nga xamante ni si xam ko day mel ni mooy nekk lu mel nii. Naka nga ko jàngate justement?
Waaw, man ni ma ko gisee lenn la. Maanaam ay tuuma moo jóg, ñu tuumaal ab basketteur, basketteuse mu jàll, parce que xalima.com bind na ko, nee na Khalifa Sall la doon homme politique. Daa am kuy wër réseaux sociaux yi di wax ne moom góor jigéen la quoi, noonu la ko waxee, maanaam di ko tuumaal ne moom dafa bokk ci borom ñaari tur yi Khalifa Sall. Looloo tax Khalifa Sall daal di ñëw porte plainte ci ki nga xamante mooy Idi, nekk rakk ci Mollah Morgun. Waaw, loolu mooy fee bi li nga xamante ne Khalifa Sall am na lu ko métti, maanaam porte plainte, comprendre. Léegi man li ma ci gis mooy que ne Khalifa Sall turam sañu tax may permettre ma may basé wu ci turam wax ne liñ koy tuumaal du moom wala moom la. Comprendre, parce que as Khalifa Sall, sëñ Babacar dañ ko tuddee. As jonn nu mu jegee maanaam yoonu murit, Khalifa Sall amul cër boobu ci yoonu Tiijaan. Kon ça veut dire que moom bu ñu demee ba nee maanaam as daf ci bokk, Khalifa Sall kenn du ko setal, kenn du ko taqal. Comprendre. Beneen bi, formation politique bi mu am, est-ce que jàngalu ko lépp luy mërs, lépp luy maanaam réew mi ni muy doxee, maanaam lii la réew mi bañ, lii la réew mi nangu? Pour man, boo ko basé woo ci formation politique am, war nga sañ a wax ne kële day tooñ. Comprendre? Mais ci turam ak ci kiiwam foofu, parce que buñ dee waxante dëgg aji, réew bi mënatuñu as dafa tax kenn mënatul basé wu ci tur wala ci diw Tuubaa la bokk ba ne nekkul ci lii wala nekk ci lee. Maanaam Morgun nag waajale rakku Mollah bi nag, loolu ay waxam la. Yaa ngi dégg? Li mu wax moom la concerné.
Bien sûr.
Khalifa Sall lii la wala lii moom la concerné.
Moom la concerné.
Waaw, ñun daal li Xalima bind lañ liir ak liñ gis ci réseaux sociaux bi. Mais ñun Khalifa duñ amul luñ koy taqalee, amul luñ koy setalee. Maanaam ñoom ñaar seen biir la. Beneen bi mooy lan mooy intérêt wu Idi bii nii muy lakkum Mora Morgan, Idi missionnaire, ah, n'est-ce pas? Noonu la, Idi missionnaire. Non, dama ne ndax Idi missionnaire la tudd.
Waaw, Idi missionnaire la tudd.
Idi missionnaire. Waaw, léegi Idi missionnaire aji, lan moo tax Khalifa Sall ah ëpp fi électorat? Xam nga mënoon nañu wax ne daf ko tuumaal ngir électorat bi mu am réduire ko, wala audience bi mu am ngir réduire ko. Mais lan la Khalifa Sall posé wala lan lay gêner ci waa ji ba mu koy accuser de maanaam borom ñaari tur yi? Damay laaj. Et puis beneen bi, pour man moo laa daa am ñu ko waroon sauver, muy ay rakam, mais ñooñu ñëw di yokk ci xar mi karaw. Ma foogoon ne moo laa maanaam fu mu taxaw saaga, fu mu taxaw saaga, maanaam ay rakam wala ay magam war nañ mën a taxaw def acte de transparence, mais defuñu ko. Mais lu ñu mën a wax daal mooy diffamation. Te Khalifa Sall njekk nag, bu ko sañoon tontu, dem ci émission tontu, bu sañoon dem ci site tontu, dem ci rajo tontu, bu ko sañoon mu def ne. Mais le fait mu porte plainte rek, média yëpp ñoo wax ne Khalifa Sall porte na plainte. Man dama jàpp ne def na acte de grandeur. Est-ce que comprendre? Tuuma baaxut. Waa ji boo xoolee ba xool fan la bokk ci wàllum politique. Bëgg naa xam ci politique ban parti lay militer. Ndax dañ ko yónni, ndax daa am ku ne ci ginnaawam.
Non, gars yi moom TikTok lay nekk di wax lu leen neex rek. Vraiment, ces gens sont pas sérieux.
Waaw, mais nag dañuy tas réew, ah. Parce que ñoom seen kàddu fi mu yegg, Khalifa Sall kàddu mun na fa bañ a yegg, parce que ki nga tuumaal moom mënatoo yegg dem fu nee ne deful lii. Bu dee amut, wax dëgg na yoon def liggéeyam ci moom.
Pastef lay supporter, Pastef lay défendre.
Waaw.
Kan baax na.
Xam nga nag, ma rectifier benn affaire aji. Man de, wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, maa amatul exception ci wàllum ngóor jigéen ci nit ci réew mi. Xam nga loolu ak tuuma bokkut. Mais tamit fii nii dañ gis ne kii tuumaal, xam nañ magam fi mu bokk ci wàllum politique. Magam fi mu bokk ci wàllum politique, ñun xam nañ ko. Lan moo ko poussé mu wax ko? Parce que Barth mu ngi fi. Lan moo tax Idi tuddul Barth? Pape Djibril Fall mu ngi fi. Ñaata nit maanaam ñoo xam ne Khalifa Sall moo leen gën demin fuuf, gën leen góore, gën leen jantale, lu tax tuddul ñooñu, jékki-jékki ne Khalifa Sall?
Vraiment.
Man, pour man, mbir mi bu dul yóbbante xool ko yab ko la, te bu boobaa yoon dafa war def liggéeyam. Léegi bu ñëwee ci Pape Alé Niang, Pape Alé Niang, dama gis ne li Abdou Karim Gueye def au début, muy que ne dem ba RTS déposer lettre de démission pour ki nga xamante ne moom mooy Pape Biram Bigué Ndiaye. Parce que dañ ne moom yorut sida, mais ci ñi nga xamante ne dafa bokk ci lobby homosexuel la. Abdou Karim Gueye def na lu ko war. Def na lu ko war, muy ko ne def lettre de démission. Léegi Pape Alé tamit lim ci am mooy porter plainte, mais motif bi laa bëgg a xam. Moom dañ ko diffamé moo tax muy porter plainte, wala rajo télévision ñaa du RTN de, rajo télévision ñaa RTS la, rajo télévision sénégalaise. Abdou Karim Gueye bokk ci biir, gis ne li may cotiser, samay impôt, samay lépp, maanaam waa ji dañ koy tudd ci biir, mais na génn bañ setal ko mu door a duggaat. Dama ne loolu est-ce que jar na plainte? Ndax moo Pape Alé Niang, est-ce que amuñu maanaam divergence personnelle? Maanaam on est dans un régime boo xam ne wax dëgg na Yàlla, parce que moom ci régime bi la bokk. Lan la ñuy lëndëmal ci mbir? Maanaam booy seetlu Sénégal léegi dañ xes ba voté loi lanceur d'alerte, te booy alerter maanaam ñu porter la plainte. Dama ne est-ce que loi boobu noonu jar na ko? Kon ça veut dire que nañ fexe le tout ba moom mu retirer plainte bi, parce que jaru ko. Histoire da koy bind rek, ab après doo am benn aboutissement. Procureur moo la gën a xam ne Abdou Karim Gueye bindoon na ko. Des fois procureur ci li muy maandu, pour man jarut ñuy def ci loolu noonu ay porte plainte, jaru ko. Léegi yow bu fekkee société civile, Pape Alé Niang dafa leen plainte, ay employés am ñoom ñu ngi prison di bàggante tribunal, moom kañ lay liggéey? Est-ce que bëgg na bilan? Est-ce que bëgg na mandat? Man loolu mooy sama xalaat ci mbir mi, tout en sachant que ne Abdou Karim Gueye def na li ko war, parce que slogan RTS ñun ñëpp la yóbbaale. Ni mu koy neexee jumaa bu ne bu 2 heures jotee mu dem julee fa, noonu la amee cër tamit ca diwaanu RTS. Kon la ma jàpp ba jàpp mooy que ne y a pas raison de déposer une plainte ci li nga xamante ne pour man day gën a gàkkaal Pape Alé Niang rek, parce que y a d'autres chats à fouetter, muy mu concentré wu ci liggéeyam te jéem a bàyyi li nga xamante ne mooy question de plainte. Pour man y a pas trop de sens sur ça.
Vraiment.
Waaw.
Merci beaucoup. Alors mais aussi tamit Cheikh, mënoo taxaw justement ci nit ñi toog di diffamer nit ñi de retour, parce que récemment Maître El Hadji Diouf victime na ci mel ni ci siyaare gis Facebook tak ñu ne Maître El Hadji Diouf convoqué pour li nga xamante ne si moo nekk l'affaire Pape Cheikh Diallo. Je pense que war nañu ci def benn sensibilisation, ñu arrêté la désinformation ak la manipulation bi di jël ay góor di leen takkal ci cas, parce que aussi même bu dul dëgg tamit, mbir mi toll foo xamante lu ñu tuddee l'affaire Pape Cheikh Diallo, bu ñu tuddee nit rek lu gaaw gaaw nit ñi ñu ko commencé propager, takkal ci ay góor loo xamante ni si du dëgg. Vraiment là aussi tamit doy na waar.
Waaw, diffamation, tooñ moo baaxut. Loolu dañuy ñëw ci cadre tooñ. Xool nit muy politicien, maandu, jàmmal réewam, di liggéey, newul ci gat sa gat sa, newul ci leneen, nga xool ko ba mu neex ko, nga ne ko diw lii la. Pour man loolu tooñ la te on doit cautionner. Mais ñiy wax loolu, maanaam damay wax ne chaque jour ñiy wax loolu, il faut ñu gëstu leen, kan moo leen jondi, kan moo leen wax lii, lii ak lii ak lii. Et puis bu fekkee dañ promulguer, n'est-ce pas, la loi sur
l'homosexualité.
L'homosexualité, kii nii normalement tey dafa war a fanaani ndungu siin, parce que bu fekkee dañ ko promulguer, loi bi moom yóbbaalewu ko géew, maanaam waaw, daf ko war a maanaam daf ko war a maanaam dugalaale ci mbir bi.
Normalement. Bien sûr.
Mais man daal tooñ aji cadre tooñ la rek, tooñ daal baaxul. Waaw, jël nit tooñ ko, waxal ko ne diw lii la, te mu am ay doom, am ay njaboot.
Du yoon de.
Waaw, ñun daal bu dee yow la, dañ koy fësal ci wàllum sida bi, ci wàllum homosexualité, mais bu dul yow nag, enquête waxagu ko. Yow waa ñii def loolu, dama ne jublu, maanaam jublu saafara mbir mi la, wala dañ ci jublu yàq ci der?
Vraiment.
Parce que bu fekkee da nga gis ne Khalifa Sall da nga ko am ci moom soupçon, mais yoon ubbil na la benn fenêtre pour demal nga déposer au niveau de la gendarmerie wala police wala DSC, division de cybercriminalité, ne Khalifa Sall lii. Mais jékki-jékki dem ci sa, dama ne quand est-ce que maanaam TikTok est devenu benn tribunal de règlement de compte?
Vraiment.
Man dama jàpp ne jaru ko. Et puis xaaruñu loolu ci ñoom. Nañ bàyyi maanaam paa yi wala mag ñi yi ñuy tooñ. Xam nga tamit dafa am loo xam ne loi bi moo tax ñenn ñi di tooñ. Loi bi ñu tëgg nii, vice bi si ne ndax daa tax ñu bëri di jëfaru di ci tooñ ay nit ne diw góor jigéen la wala diw ci lii la bokk. Muy lan? Muy dañ ne képp ku ñu jàpp nga nekkati góor jigéen Sénégal, dootoo bokk élection municipale wala élection présidentielle. Léegi loolu may nañ doole militants yi ñuy gàkkal ay nit pour ñu def ouverture d'enquête ci ñoom, maanaam taqal leen, dootuñ bokk ci ay élection. C'est-à-dire loolu moo tax ma ne loi bu fi mënti ñëw, nañ ko waxtaanee avant ñuy daal di poser loi bi, parce que dox bu mel ni man tollu fale, bokk ci Sonko wala bokk ci régime actuel bi, gis ne dañ ne maanaam diw mi buñ ko jàppee ngóor jigéen dootul bokk, da ciy jënd ngorom, xool taqal ci koo xamante ne bokkuñu ci, pour rumeur yi ñëw ëllëg, kenn xamut. Te wax naa la ko fii, mbirum góor jigéen kuñ ci topp boo amul sens da ngay toog, donte du yow, parce que justice dafa sew. Je t'aime yi ñuy lancé la ay sticker. Léegi Khalifa Sall amul ay doomu bàjjan yu ko sañ a wax je t'aime di ak lii, wala je t'aime dans l'autre sens positif.
Vraiment.
Mais loolu bu ñu ko activé ci moom, yow doo lor koo xamante ne ëllëg waroon na mun a doon président Sénégal wala jiite réew bi.
Tout à fait.
Waaw, pour man loolu indiscipline notoire la boo xamante ne nit ñi dañ ko war di moytu. Mais nag li ma ci gëm ba gëm nag, lii yëpp li ma ci gëm tooñ la, mais daal réew mi, muy Khalifa Sall, ah, di politicien, muy ku mënti doon, man mbilum góor jigéen kuñ ci tuumaal, du ma la weddil, du ma la taqal. Est-ce que comprendre nga? Parce que damay bañ rek maanaam di ci setal nit wala di ci taqal nit. Li ma ciy wax daal mooy que ne mbirum góor jigéen man dama ciy màndu, parce que ay nit dama leen defoon ay référence, gis leen ci mbir mi. Ñoo xam ne ñoom buñ defoon live, keneen def live ci ñi ñu tudd léegi, ñële ñooy gën a doxle, ñoom la Sénégal yi doon gën a suivre. Buñ leen ci tuddee waxa saxam duma laa nag keneen.
Bien sûr.
Moo tax nañ bàyyi tooñ, te mbir mi kuñ ci tudd bul setal, bul taqal. Man loolu laa ci gëm.
Ok.
Waaw.
Merci. Alors on termine rapidement, Cheikh, ci.